Salaamaaleykum Thiès, salaamaaleykum Sénégal. Di nuyu sama mbokk artistes yi, rawatina Faux Lion yi, ah, di ci nuyu Cheikh Sidaati Aydara mi nga xamante ni ñi ma jàngal aar bokk na ci. Waaw, moo ma tette ci aar. Di nuyu ñëpp nag, di sant sama yaay, di sant sama papa. Waaw, di leen wax ni lépp ñoom la. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, te di fay tamit ñëpp. Waaw.
Jërëjëf Xole. Xole Sène. Xole, tey dañu woon dinañ la laaj, Xole, lan moo la boole ak simb?
Simb li ma booleeg moom bari na de, Matar. Simb li ma booleeg moom bari na, ndax maa ngi ko jëlee ci sama papa, jëlee ko ci sama torondoo Xolu Diouf, ku ne xam na ko. Àdduna wëndeel képp, ñu bari xam nañ Xolu Diouf, waaw, ak Mbay Seen. Ma fowee aaru simb, judd ci aaru simb, xam nga, ñu yaree ma ci aaru simb. Ma nekk ak Sidaat Diop, mu jàngal ma, woon ma ni nii géewe aaru simb ba dara jaaxalatuma ci. Ba Yàlla def tey ma yor sama groupe bopp, yor samay booy ñuy topp sama ginnaaw, di ci sant Yàlla bu baax a baax.
Léegi Xole, simb dafa nekk culture. Comme ni Sénégal moomee làmb, ñeneen moom ko fubal, ñu moom ku nekk am nga sa culture. Ñu gis ne dafa nekk culture bu nga xam ne mi ngi commencé di yàqu, di sànku.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni simb bareetul.
Lu leer.
Léegi yow Xole, yow pour yow loolu lan moo ko waral, lan moo tax?
Kenn xamu ko, ndax ku ci nekk yaa ngi ak sa culture. Ñun simb lan am, ndax muy symbole Sénégal. Amuñu lu dul aaru simb. Ñuy simb fii, police ñëw di ko tas, xam nga, mais nit ñi di woote, xam nga, police ñëw di ko tas. Ku nekk ñi ngi am autorisation yu leer naa ñi. Làmb yi lan moo ko ëpp violation? Amul. Ah, mbapat yi yëpp a ngi am, mais aaru simb bi si moom lan yaakaar, ci lañ yor suñu kër, yor ci suñuy waajur, ci lañ bëgg a tedd, xam nga, ci la ñuy sagoo ba nga xamante ni kenn duñu yàpp. Kon tey jii nii war nañ ñoo may aaru simb si ñu koy def, may ñu këyit yu leer naññ, nga xamante ni fu ñu neex la ñuy làng di simb. Te ñi ngi ñaan tamit ngeen dimbali ñu, xam nga, ñun amuñu lu dul suñu aaru simb si. Ngeen dimbali ñu tamit te Yàlla tax ngeen ñuy bàyyi ñuy simb, te police yi ñu may leen tamit, xam nga, ñu ñuy bàyyi ñuy simb. Xam nga, su fekkee nangu nan sax, xam nga, chaque 2 mois yu nekk, xam nga, ñu mën a dud am kees boo xamante ni dañ koy yóbbu ci préfet, xam nga, di yóbbu foofu noonu xaalis. Gaynde yi tamit ñu boole seen xol yi mu doon benn, xam nga, ñun ñëpp ñu àndandoo boole seen xol yi mu doon benn, ñu xàccandoo, dóorandoo, sol suñuy déguisement wala ñu sol suñuy yére, dem ba ca préfet, toog jàkkaarloo ak moom, waxtaan ak moom, xam ni ko, xamal ni ko ñun lii lan am, amuñu lenn lu dul lii. Ci la ñuy bëggal xale yi. Xale yi foo génn xole xole, maire yi dañuy indi seen doom yi naan xole xole xole. Xam nga loolu noonu lan moo ko gën a rëy? Xam nga nan ñu bàyyi ñu simb. Yeah, métti na trop.
Jërëjëf, loolu leer na. Loolu leer na parce que simb cosaan la. Donc ku koy tere da nga koo xamul.
Bilaay.
Ndax pays bu nekk, dëkk bu nekk, yaa ngi xool noo def ba sauvegarder sa culture. Loolu moom lu am solo nga ci wax, war nañ leen ci may jàmm. Léegi beneen bi ci des mooy Xole. Ñun depuis bi nekkee xale dañuy dem di seetaani ay simb. Daan dégg ay Sadio, ay simbkat yu mag yu nekkoon ci dëkk bi. Boobu ñëpp xam nañ ni simb culture la. Mais dañ doon gis ni buñ nekkagul gaynde nekk ci koñ bi, jëmm yi ñuy doon ak buñ xasee takk ba pare daf mel ni jeneen jëmm la ñuy doon. Xole, ma bëggoon laa laaj, yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla def ngeen téye culture boobu muy simb, bu ngeen takkee ba doon gaynde, Xole, lan nga yëg?
Li may yëg bari na. Xam nga, am na loo xamante ni du lépp la ñuy wax. Ndax daa am secret boppam. Gaynde ñi nga xamante ne ay daabalan xam nañ secret bi nekk ci simb. Tey bu fekkee yàgg na noo simb, ndax yaakaar naa ne li nga yëg ci sa biir xol boo takkee gaynde ak changement bi ngay changé, xole bi toog ni bu takkee déguisement yi bu génnee da nga naan déedéet, kii du xole, ndax day changé. Parce que am na lu bari loo xamante ne ni dafa laxasu ci aaru simb, ñu bari xamuñu ko. Ñu ngi simb nag di tërërër yi, xam nga, jàpp na ne simb si jigéen ñi la sañse déguisement wala non, non, non. Aaru simb dafa am lu baree baree bare. Xam nga, dañuy génn, xam nga, paa yi sax dañuy daw, ngay gis ay mère di daw, ngay gis ay changement yu baree baree bare. Kon nga xamante ni aaru simb am na secret bu bari doole bu ci nekk.
Gars yi nañ moytu gaynde yi te ñu bàyyi leen xel te ñu dimbali leen te Yàlla tax ñu bàyyi leen ñuy simb, amuñu lu dul seen aaru simb, Matar.
Loolu leer na, loolu leer na, parce que ñun bi ñu nekk xale dañ doon gis ni gaynde, dañuy wax ni bu takkee ba doon gaynde simb du la xàmmee.
Ak
Donc lu mu doon doon sa xarit, bu dee tëll la ngay daw. Parce que da nga naan xàmmeetu la. Léegi ñun ñi nga xam ne loolu leerul suñ bopp ça, loolu lañ bëggoon mu leer quoi, ba xam dafa am laneen lu ci laxasu, genre voilà quoi.
Li ci laxasu bari na tamit, Matar. Nit ku nekk sa liggéey nga am. Xaritoo ajowul ci wàllu liggéey. Soo xasee ba commencé di liggéey, xaritoo dañ ko war a jël teg ko ne, ndax ki toog ci bureau di liggéey, kooku noonu xaritam du ko fekk ci biir bureau di ko perturber. Am na wala amul? Kon ñun suñ nekkee ci aaru simb amatuñu xarit, ndax ñun suñ takkee gaynde beneen doomu aadama la ñuy doon, nekkatul xole bii ngay gis. Looloo waral ñu naan buñ takkee dootuñu gis, xam nga, temps xale, xam nga, yooyu noonu yëpp di daw ci biir. Xam nga, gars yi tamit ñu bàyyi xel ni, xam nga, gars yi buñ dee simb dañuy nekk ci yeneen niveau, xam nga, ci yeneen niveau la ñuy nekk, te ñu bàyyi leen di wax ay xarit. 100 francs yi ñuy am, 200 yi ñuy am, 100 yi ñuy am, 300 yi ñuy am, xam nga, xale yu ndaw yi ñuy bëggal nañu bàyyi ngir Yàlla ñu yegale sunu aar bi. Matar, sonn naan taraw.
Loolu leer na, loolu leer na.
Bilaay.
Léegi xole, yow ban conseil ngay jox jeunesse bi nga xamante ni tey Yàlla dafa bëgg ñu gis ñu topp aar, bëgg aar, comprendre nga, muy simbkat bi, muy fecckat bi, muy woykat bi, muy képp nga xamante ni da ngay yëngu ci aar jamono jiñ toll, ban conseil nga am boo leen di jox?
Affaire bi daal ngëm-ngëm la, gëm li nga doon, xam yow yaay kan, xam fi nga jóge, xam fi nga toll, xam tamit fi ngay bëgg a jëm, ndax aar bi yaatu na, yaatuwul. Tey ñii naan dina baax, ñii naan du baax, ñii naan dina dem, ñii naan du dem. Xam nga, ngay dëkk ak say nit, xam nga, ngay nekk ak nit ñi ci koñ bi, ñii duñ la yéene lu baax. Mais Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara, Yàlla gëmul nelawul te du jaawale. Lim dogal kenn mun ci dara. Su nee xole day tedd ci aaru simb, kenn mun tax ba duma tedd ci aaru simb. Te maa ngi koy ñaan nag tur sama turandoo Xole Juuf, li nga xamante ni daa dem bàyyi ko fi, man ma nekkal ko fi, bëgg koo yeggaleel, Yàlla na ko suñu borom yeggale ci jàmm ak salaam. Man loolu laa bëgg. Te gars yi ñu gën a jàpp artistes yi, boole leen seen xol yi, ngeen bokk ndey bokk baay, te xam ni aar bi géej la. Ku ci nekk da ngay tànk jox sa morom mu tànk. Kenn mënta def ba def li nekk ci boppu jàmbur, kenn mënta def ba def li nekk ci xam-xamu jàmbur. Gars yi dal leen, dal leen, te ngeen moytu bu baax, te ngeen jël seen temps te xam yéenay ñan.
Simb yi ngeen di dem ba ci digg bi, police di ñëw di ko tas.
ñu koy tas,
C'est-à-dire yow loolu amul autorisation bu nga xam da ngeen di dem di ko wuti pour am ko mën a def simb ba kenn du ko mën a dindi wala le pourquoi quoi? Man loolu vraiment étonné na ma trop.
Waaw, ndax autorisation valable dañ ko arrêté ci Sénégal. Simb.
Ok, léegi nag xoole ko, defal appel préfet, ñëpp ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yoon man ci dara, ñu xam ne lii aada la, cosaan la, te fi ñu teg seen tànk ñoom bu ñu ko teggul dañ koy rey ba mu dee, ndax kon kenn dootu ko def.
Lu leer.
Dégg nga wax ji? Léegi yow maanaam lancer appel autorités yi à ce que ñu jàppale simbkat yi, jox leen autorisation ñuy mën di simb, ndax luy bégal nit ñi la. Lancer appel boobu noonu.
Waa di wax tamit préfet, yow mi nga xamante ni yow lañ teg ci dëkk bi, nga nekk Thiès, ñi ngi lay ñaan, ñi ngi lay ñaan nga bàyyil ñu autorisation yi ngir ñuy mën di simb, ndax amuñu lu dul aaru simb. Li culture la, fii lañ ko fekk muy suñuy cosaan. Bis buñ ko bàyyee dina dee, buñ ko bàyyee dina dee, ndax aaru simb daa bokk ci Sénégal. Di ñaan tamit ngeen dimbali ñu te Yàlla tax ñu continuer suñu aar bi, te ngeen teggil ñu autorisation yi muy dox normal, ndax ñun sonn nañ trop. Dañuy simb ba ci digg ba police ñëw tas ko, xale yi daggoon seen ticket yi 100 francs, noonu la ñuy ñibbi waatee. Fan yee simb naa fii nii, police ñëw tas ko, xale yi dañ doon jooy, xale yi dañ doon jooy jooy metti ba dem tas beneen simb jàmbur, ndax lan? Xoolee lan bëgg, amuñu autorisation valable. Préfet tamit ñu ngi lay ñaan nga may ñu autorisation bi mu valable, ñëpp di ko dem di ko dagg ji. Jaral nañu lu ne, luñ ci nangoo fay lu nekk mën nañ koo fay Xam nga, di am autorisation normale di simb 5 jours yu mat sëkk, nga xamante ne du am benn problème. Affaire violation du fa am, ndax mbapat yi yaakaar naa ni ñoo ko ëpp, lamb yi ñoo ko ëpp. Xam nga, ay joueurs yi, football yi, yooyu yëpp tamit day am xeex, ndax nawetaan bi fan yii ajoon nañ ko ngir lan? Ay jaasi, ay violation yu bari. Xam nga, te aaru simb si gisagoo fi ay ku fi génne jaasi di reyante, gisagoo fi dee, gisagoo fi dara. Xam nga, ñi ngi ñaan tamit ngeen dimbali ñu rek te Yàlla tax, ngeen bàyyil ñu sunu aaru simb si, amuñu lu dul moom. Lii de laa doon ñaan, Matar.
Jërëjëf, loolu leer na.
Xoolal, simb fay na la.
Waaw, simb si maa ngi sant Yàlla de. Simb si maa ngi sant Yàlla de, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax maa ngi ciy yëg sama bopp, te sama benn morom yabu ma. Waaw, kenn du ma xool naan ndeysaan xoola kii ni mu mel, déedéet. Ku ma xool da nga naan waaw waaw. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di ci yëg sama bopp.
Jërëjëf, loolu
Di wax nag ci kanam simb si, Matar, simb si ci kanam du yomb de. Booy ñi ngi néegu roonukaay, man maa ngi nii néegu roonukaay di waaj a takk. Kon dañuy bàyyi ba ci kanam. Di nuyu tamit Cheikh Sidaati, du ma bàyyi di ko nuyu, ndax ni ma mel moom la. Su ma demee ba Thiès bëgg ma, Thiès fonk ma, ku nekk di ma bàyyi xel, ku nekk naan xole xole xole, lépp Sidaat la. Aw ma fayam. Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la fay yow Cheikh Sidaat ay dara mbokkum yaay Matar Diop. Ah, di wax Tafa Ndiaye sam papa, moom it maa ngi lay siyaar, ah, di la jox sa wàcc waay. Ah, booba tey yéen a ngi jàpp, xam nga, démb ñëw ngeen defar mu rafet. Xam nga, kontaan naa si di gaynde tamit, duma la fàtte. Ah, sama maay soro, yéen ñëpp duma leen fàtte, yéen artistes yëpp. Tafa gaynde mu ndaw bu jàmm gën, yéen ñëpp bokk leen ndey bokk baay. Waaw, dëgg neex.